Noo ngi sant Yàlla ñi nga xamee ne yërmandeem ak xam-xamam yaatu na lépp lu mën a doon, ak tabam, teraangaam, lewetam matale na mbooleem awaalim yëpp. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul moom. Noo ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, mooy borom maqaama ju kawe. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñoñam ak saabaam. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu ragal Yàlla ci lim digle te moytu Yàlla ci lim tere. Suñ borom nee na képp ku ragal Yàlla, Yàlla far say bakkaar jox la tiyaaba ju màgg. Suñ borom dana waxaat ne képp ku ragal Yàlla, xat-xat boo nekk suñ borom génn la ca ba noppi wërsëgale nag foo ko fooguwul. Mbokk yi, nanu gaawe tuub lu njëkk ñuy ub buntam, te gaawe jëf yu baax yi lu njëkk muy faat, te farlu ci topp Yàlla ak jëf yu baax. Suñ borom nee na yéen sama jaam yi nga xam ne gëm ngeen ma, na ngeen di taxawal julli ba noppi nag di joxe ci li ma leen wërsëgale, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, lu njëkk nag bis penc di ñëw. Mbokk yi, nanu màng sunu waxtu yu dund yi lu njëkk nag mu di rëccu di ñëw. Mbokk yi, nan farlu ci jëf yu baax, moo xam wax la wala jëf la, te dundal waxtu yi nag ci jaamu Yàlla yi farata ak yi naafila, te sellal sunu jëf, ndax sunu boroom du nangu lu dul luñ jëf ngir jëmam, te laabal sunu biir lu njëkk bis bi nga xamee ne ca la mboolem lu nëbb woon di feeñ, ñu laabal ko lu njëkk loolu, te taxaw ci kanamu sunu boroom taxawaayu toroxtaange. Képp ku taxaw ci buntub sunu boroom, sunu boroom ubbil la, yombal say mbir. Mbokk yi, tuub nag dellu ci Yàlla mooy fondement jaamu Yàlla yépp ak topp Yàlla yépp, mooy caabi buntu yërmande yépp. Mbokk yi, ab dénkaane mi ngi nii bu jóge ci Seexul Xadim radiyallahu anhu, jëmale ko nag ci ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Sarr. Moom moo wàcce woon liggéey Murtani, sëñ bi joxe ndigal ne nañ ko fa denc, bokkoon ci magi taalibe yi jiitu woon. Sëñ Abdullahi Sarr mii ma nga dëkk Makka Sarr, maam la ci Baay Mbàkke Sarr mii, moom la sëñ Tuubaa jëmale woon dénkaane bii ca moom ak nag mboole murid yëpp rek. Ma ngi ko tàmbalee tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di sant Yàlla képp, julli ci yonent bi nga xam ne ab yonent amul ginnaawam. Ginnaaw loolu mu ne ko yow mbokk mu baax mii Abdullahi Sarr, man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay nuyu, Yàlla nu Yàlla fegal la tiitaange yowmal xiyaam ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb saxaaba ya, ñi cay muhaajiriin ak ñi cay ansaar. Daal ne ko maa ngi lay dénk yow Abdullahi Sarr, te maa ngi wax nag, te maa ngi yaakaar Yàlla nangul ma. Daal ne ko yow mbokk, yow xarit bii, yow murid bi Abdullahi Sarr, Yàlla boo deñ di ko ñuy ñot di jëme ci buntub Yàlla bi. La ma lay njëkk a dénk nag mooy na ngay jëfe ndigalu Yàlla yi, tey bàyyi tere Yàlla yi. Boo dee jëfe ndigal ci bàyyi tere, kon def na la fegal alkane. Daal dina ko boo saxee ci rëbbu njub ak ragal Yàlla, da nga am tedd nga ak yëkkatiku bi iznillah. Daal dina ko nag fajug aajo bul ko sàkku ci keneen ku dul Yàlla, loolu it bul ko ragal ci keneen ku dul Yàlla. Daal ne bul gestu mbindeef yi, ndax mbindeef yi njariñ ak lor nekkul ci seen loxo. Daal ne ko nag kon li am solo mooy na ngay gestu ndigalu Yàlla yi di ko jëfe, tey maytu tere Yàlla yi. Loolu daal mooy li am solo. Te moytu ko nag ñu réer, bul jaxasoog ñii ma Yàlla, ñii mooy Yàlla moom dee leen daw waxtu wu nekk. Bul toogaaleeg lu dul cam sa nga xamee ne daa am xam-xam di jëfee xam-xamam ca dëgg-dëgg te jéngul, del toogaale kooku. Ñu ne ah, mu ne ndax kat nit ki ki muy toogaaleel moom lay roy ci lu amul benn werante. Koy toogal rek mu wàll la jikko, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Sëñ Tuubaa ne ko yow Abdullahi Sarr, képp kuy toogaaleeg kuy mooy Yàlla faaw nga jeng jëm ci mooy Yàlla. Daal dina ko kuy toogaaleeg wala ngay ànd nag boroom xam-xamam buy jëfee xam-xamam faaw nga am màng.
Maanaam faaw nga jëm ci lu baax. Daal di waat ne ko suma alayka ayyuhal xalil bi axsi ma jaa bihi rasul. Daal di ne ko yow mbokk, yow xarit, yow xarit bii, maa ngi lay dénk li yonent bi indi na nga ko téye, muy sunna yonent bi, na nga ci nekk, bul yokk bul wàññi mukk. Daal di ne ko da nga xam ne mbooleem lu baax ci lu dogu mi ngi ci topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da nga xam ne mboolem ay yëpp mi ngi ci bidaa. Daal ne ko nag na nga jëfandikoo li nekk ci biir bayit yii, soo ko jëfandikoo xamal ne sóobu nga yoonu sang yi. Mu ne dénkaane bu gàttal nag, ndax 18 bayit rek la, waaye nag dana yéwénal mbiru képp ku sàmmonteeg lu nekk ci dénkaane bi. Mu ne bu du toon nag soxla yi ma nekk nii ak xatut dënn bi ma nekk nii, danaa def ndénkaane bii mu ëpp lii, waaye nag ndénkaane bii maa ngi la koy jox, man maa ngi Daaru Salaam di la ko laabire yow sama xarit. Kon mbokk yi, dénkaane bii la Sëriñ Tuubaa joxoon Sëriñ Abdullahi Sarr, waaye nag ak mboolem murid yëpp ak mboolem jullit yëpp, ndax nee na ko na nga jëfe li nekk ci biir bayit yi, kon da nga sóobu yoonu sang ya. Dénkaane bu gàtt la, waaye dana yéwénal mbiru képp ku sàmmonteeg bayit yi. Kon képp ku sàmmonteeg bayit yi rek kon da nga jariñu. Danañ ci gisee ne dénkaane bi yàgg na, ndax boobu sëñ bi ma nga Daaru Salaam. Sëñ bi yaakaar naa bi mu sañcee Daaru Salaam ak léegi 100 at yi ak 40 at, benn at moo ko manqué, te sëñ bi Daaru Salaam 2 at la fa def. Kon ci dénkaane bu yu yàgg ya la ba sëñ bi di soog a sañc rek yoon wi bay am 3 at jëm 4 at. Waaye danañ ci gis wàccuwaayu sëriñ Abdoulaye Sarr ci sëriñ Touba. Tuddee na ko ayyuhal axu saalih, yow mbokk mu baax mii. Waaye boo xoolee bayit yi, tuddee na ko ci ñetti yoon, woo na ko ci ñetti yoon, ne ko yow sama xarit, yaa xillu yaa muridu, loolu la ko ñu ko wax. Teg ci suma alayka ayyuhal xalil, yow sama xarit bii. Teg ci ne nasihatan ilayka xilli, tuddee na ko ab murid. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy topp la ci dana rafet. Yàlla Yàlla ñu nangul, yaay aji dégg ji, yaay aji xam ji. Ñu ngi lay tuub di la jéggul suñu bakkaar yi, Yàlla ñu ko nangul. Yow Yàlla yaay ki nangu tuub, yaay kii yërmaate. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i dil qurbi wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.